Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaataara. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, dooree ko ca la xew foofee ca diwaanu Yoff. Yoff la fa xew nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Xale bu jigéen bu doon liggéey ci kër, nekk la nga xamante ne moo di ab jànq, moom daal moo def lu doy war ca kër ñaati géem ba mu doon liggéey. La mu fa def nag mooy que ni dafa ëmb ba am doom, yëkkati doom joojee nga xamante ni moom la daal di jur, mu nekk am nouveau-né, mu daal di ubbi ab tiroir ca armoire yi nga xamante ni moo nekk ca biir kër ga muy liggéey, daal fay dugal gone ga ba mu ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Patron moom daal moo doon wër di xool ba daal di gis, ubbi tiroir ba rek daal di yem ci liir bu tooy xepp boo xam ne mu nga ca biir tiroir ba ñu daal di dugal ca diwaanu Yoff. Mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool. Ca la daal di gaawee woo gendarmerie ak la nga xamante ni moo di police, ñu daal di ñëw ànd ak sapeur, génn xale boobee nga xamante ni ba mu gane see àdduna yàggul dara. Ndax ci ab taxaw seetlu, ñu ngi xam le ni moom moomee nga xamante ni moo di jànq ba, moom bokk na ci ñi nga xamante ni seeni activité bariwul lool ci génn ak dugg ca boobule kër. Tax na ba loolu daal di amee, nekk na mbir mi nga xamante ni doy na waar. Xale ba nag mënees na ñoo natt ni ba mu juddoo ak léegi matul weer, waaye tam la ko def ca tiroir boobu ak ñaata temps la fa nekk moo nekk li nga xam ne jaaxal na ñooñee nga xamante ni ñoo di ña dëkk ca boobule kër. Armoire ba daal la xale bu jigéen ba daal di ubbi, dugal ca xale ba nga xamante ni mu ngi soog a juddu. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Ca diwaanu Thiès caay la ñuy daal di dem, benn dëkk ñaari gaal. La fa xew nekk na mbir mi nga xam ne yéeme na lool. Ab xale bu ndaw boo xamante ni mu ngay wuyoo ci turu Mariam Touré. Mariam Touré nag àndoon ak ab xaritam yi nga xamante ni ñoom la bokkaloon classe. Gannaaw bu pause ba daal di amee, ñu demoon foofee nga xamante ni moo di ca jardin public ba di fa fo. Waaye itam ka nga xamante ni daal ab daam la, nekk koo xam ni xelam matul daal, moo leen daal di tiital, ñuy daw xale yooyu ba xale ba daanoo nag, ca la daal di daanoo. Daanu ba mu daanu nag moo metti, moo waral mu daal di ñàkk bakkanam. Témoin ya fa teewoon daal ñi nga xam leen daal tiitaange bokk na ci li nga xamante ni moo yóbbu boobu la xale. Ndax itam ba ko maire ba dàq jee, maire bi nga xamante ni xel mi matul, maanaam ñi nga xamante ni dañoo am problème bopp ñoo nekkoon foofee nga xamante ni moo di ca côté boobu. Ba tax na xale yi nag ba ñu génne ci école ba dikk ca boobu les place publique nag, ca la maire bi daal di ñëw di leen dàq je. Moom Marème Touré moom ak ay yeneeni xaleem, ay atam mu ngi toll ci 12 ans, mu nga xew ca diwaanu Thiès Thiaay. Mu nekk mbir mi nga xam ne métti na loolu, daal di doy waar. Xale bu ndaw daal di ñàkk ba kanam gannaaw ba mu demee jàngi, àndoon ak ay mboroomam, ñu nekk ab groupe, demoon ca fa nga xamante ni moo di ca jardin public ba doon fo, ba far Yàlla la ko dal daal di koy dal, mu daal di ñàkk bakkanam. Ñu di masaw waa Thiès yëpp, waaye di masaw ay waajuram, ndax itam métti na lool nga jur sa doom mu toll ci 12 ans képp rek, loolee nga xamante ni moo di ak ndog daal di koy dal ba mu daal di génn àdduna. Thiès la ñuy desandi ba léegi, ndax itam ab góor goo xamante ni mu ngi nekkoon ca la nga xamante ni moo di ca Senelec ba, daan ca daanub dooleem, nekk ki nga xam ne mag la lool, moom daal moo jote ak benn borom Jakarta, jote bu méttee métti ba xale bu góor boobee nga xamante ne moo yor Jakarta maan ba yëkkati ay kàddu yu dépassé, daal di koy wax góor googee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Emmaane. Moom Emmaane moomee nga xamante ni nag la ko dal métti na lool, ndax ba mu jotee kookee nga xamante ni moo di borom Jakarta ba, ca la ko daal di defee loolee nga xamante ni moo di am malaise ba daal di ñàkk ba kanam. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, xewee foofee ca diwaanu Thiès Thiaay, foofee nga xamante ni ca la pa boobee nga xam ne nekk ab pa boo xam ne yàgg na lool ca Senelec ba, ca la daal di ñàkkee ba kanam foofee nga xamante ni nag moo di ca Thiès, benn dëkk ñaari gaal. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Moom pa ba nga xam ne am malaise, maanaam arrêt cardiaque daal moo ko rey, gannaaw discute ba nga xam ne am na ko ak ka nga xamante ni moo di borom Jakarta bi. Ñu wéyaat ak yéen leneen lu yëngal toile bi, ñëw également ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne lëmbe na réew mi loolu. Oustaz boobee nga xamante ne nag moo di oustaz Matar Sarr yëkkati na ay kàddu jagleel ko kookee nga xamante ne nag mooy Karim Xrum Xax, nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na loolu. Loolee nga xamante ne nag mooy voté loi boobee nga xamante ne moo di acte contre nature bi nga xamante ne moom la Sénégalais yëpp di xaar foofee ci Assemblée nationale, te itam gisaguñ ko. Moo nekk la nga xam ne moo di kàddu ya nga xam ne oustaz yëkkati na ko jagleel ko kookee nga xamante ne moo di Karim Xrum Xax, doon ko redressé, di ko xamal ni ko loolee nga xamante ne moom lañ doon xeex démb ak barki démb, ñoom oustaz yi loolu la ñuy wéy di xeex ba fii ñu toll. La nga xamante ni nag moom la ñuy wax foofee ci Assemblée nationale, ñoom la engagé, waaye ñoom ñooñee nga xamante ni nag ñoo di imaam yi ak ustaas yi duñu jug benn yoon ngir xeex ngir loolee nga xamante ni moo di mbiri góor jigéen daal di jeex fii ci réewum Sénégal. Coow laa ngay wéy daal di law ci réseau yi, waaye coow li ku nekk yaa ngi ko cay dégg, ku nekk mënees taaf teew ca liste ya nga xamante ni ku nekk ngay yëkkati ay kàddu di ko ca jëmale. Juboo national bi sénégalais yëpp di xaar, waaye juboo bi nga xamante ni moom la sénégalais yëpp dëkk seeni nopp ci diggante ki nga xamante.
Xamante ni moo di Mama Vulgaire ak kookee nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon. Coow laa ngay law, waaye tam moom Mame Ndiaye Savon tey nag képp ku ko seetaan rangoñ daal di nay dal sa dënn, ndax ba muy wax ci digganteem ak kookee nga xamante ni moo di Dabakh ak mbëggeel gu rëy gi nga xamante ni moom la amoon ci moom, waaye Dabakh da koo bett lool. Gannaaw moom moomee nga xamante ni moo di Dabakh ñu koy topp ci li nga xamante ni moo di coowal borom ñaari turi, jàpp ko ci moom Dabakh ba defal ko loolee nga xamante ni moo di ab test, xam ne ni dafa amee loolee nga xamante ni moo di feebar boobee nga xam ne moo di VIH sida. Dëgg laam du dëgg, moom moomee nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon naqar gu yaatu la ci am. Tey ji rangoñ dal ci dënnam, mu jooy bay bëgg a dee, di xam le ni liñ ko nit ñi di jiiñ naan dafa dof ak xel mi dafa dem, du lenn lu dul déception bu rëy bi ma am ci ki nga xamante ni moo di Dabakh. Looloo ko jàpp, nanguwu koo bàyyi. Moom Mame Ndiaye Savon mu ngi fësalaat la nga xamante ni moo di cofeel gu yaatu ga ma amoon ci digganteem ak employé boobee nga xamante ni xaritam la, waaye itam doomam la, waaye itam bokk ci moom. Tax na li nga xamante ni moom lañ teg ci kaw metti lool, moom attanu lu ni mel, moo tax mënul woon supporter loolu. Moom moomee nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, sénégalais yëpp di ñaan digganteem ak ki nga xamante ni moo di Mama Vulgaire mel na mu meloon. Mu mel ni moom moomee nga xamante ni mooy Mame Ndiaye Savon fas yéene naa teg lépp loo xamante ne ab discute la seen diggante, waaye itam jàmm daal di dikkaat ci seen diggante bu baax a baax. Loolu nekk li nga xamante ni moo di kaddu ya maam yëkkate, te itam di xam le ñiy nekk ci ginnaaw nit ñi di wax, waaye itam ñu nekk ci ginnaaw ki nga xamante ni moo di Mama Vulgaire di yëkkati ay kaddu di ko jagleel, dañoo xamul rek, waaye diggante bu yàgg la, moom dencal na ko secret bu bari. Kaddu yooyu mu wax nag moo naqari ki nga xamante ni moo di Mama Vulgaire, ba Mama daal di riposte di ko xamal ni ko lépp loo ma xamal génne ko, yow li nga ma xamaloon yëpp génne nga ko. Ba tax na ki nga xam ne moo di Fanta Mboup daan ni ginnaaw ñu ngi ciy dox tànku jàmm ba mu yëg si fii, bu kenn waxaat, nañu arrêté seen waxante yi ñuy waxante ci live, ndax itam dafay baax bu ñu yëgsee fenn fi seeni mbokk, seen am di jàmm, seeni xarit jug di ci dox ngir mu am tànki jàmm, ñoom itam ñu daal di wéyal loolee nga xamante ni moom la leen nit ñi yëkkatee, waaye itam moo nekk li nga xam ne moom la leen nit ñi yéene. Bi gi ma demoon tey ca place Mame Ndiaye Savon ca live ba ngir rek daal di fësal digganteem ak ki nga xam ne moo di Mama Vulgaire, waaye itam xamal leen ni ko lépp loo xamante ni wàllum juboo la, ñoom taxaw nañ ca tembe ngir loolu daal di am. Coalition bi nga xamante ni moom lañ taxawal ci ñaari camp yi di leen jaxase naqari na sénégalais yu bare bari, ndax ñenn ñi dañoo taxaw ci camp bee faral ki nga xamante ni moo di Mama Vulgaire, ñeneen ñi taxaw ci camp bee faral ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, nekk nag seen ginnaaw di leen yàq, waaye itam di leen wax ngir seen diggante gën a am ay ñagas-ñagas. Mu nekk li nga xamante ni ñu ko ñaawlu daal di bari lool. Réewum Sénégal ñëpp bu ñu sañoon ñoom ñaar seen diggante daal di melaat nañu meloon, ndax itam ay xarit lañ woon, lu ne xaj ci seen diggante, seen i jëkkër di ànd ànd bu rafet. Looloo nekk kàddu yenn follower, waaye itam ñi nekk ci seen ginnaaw nag di xam boobu le taal, moom la ñëpp di wax ni nañu arrêté, ndax diggante bu yàgg la. Diggante Mama Vulgaire ak ki nga xamante ne moo di Mame Ndiaye Savon yàgg na lool, goo xam ne jàmm rek moo ca xaj. Awus ki ma yëkkatee ay kàddu daan ne bu sañoon jàmm dellusiwaat, ndax ñoom ñaar ñëpp jàmm rek moo xaj ci seen diggante. Ay sénégalais lañ yoo xamante ni dañoo nangoo daan seen doole. Mame Ndiaye Savon nag, sénégalais yu baree bari nee nañ ko maam na wàññi wax ji, waaye itam moom Mame Ndiaye Savon na jëlaat lépp daal di koy teg ci suuf, ndax ku ko xool xam ne guddi yi ñu toll dafay souffrir. Ñenn ñaa ngi naan maam na dem tëddi noppaleeku ngir xel mi gën a dal, ndax li dal ci kawam dafa métti, ndax déception yi dafa daje ci boppam lool. Mu mel ni moom moomee nga xamante ne moo di Mama Vulgaire, gannaaw ba mu jooyee moom tamit xam leen ne ni lépp loo xamante ni yëkkati woon na ko daal di koy teg ci suuf, yàlla na jàmm dellu si. Looloo nekk li nga xam ne moom la follower yëpp di ñaanal, waaye ñëpp ñoo xam ne ay fans maam lañ ak ki nga xamante ni moo di Mama Vulgaire, ñu ngi ñaan seen diggante melaat na mu meloon, ndax itam jàmm rek ci la lépp xaj. Ñu woyaat ak yéen ci leneen li gën a fës ci internet bi, ñëw également ci ki nga xamante ni moom moo di Fils du Tigre. Combat ba doon dox ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Bou Siteu, gannaaw ba ko Bou Siteu daal di daanee, moom moomee nag mu nga yëkkati ay kàddu félicitation di ko jagleel, waaye itam mu ngi xam le ni moom jour ba muy dem di defi boobu la làmb mu nga amoon ay blessure yoo xam ne da ko doon wëyaale, waaye itam dafa ñëw rek ngir jomam daal di samp, waaye itam defaat ba nga xamante ne am na ko ci digganteem ak Bou Siteu nekk na li nga xam ne naqari na ko lool. Te itam ci interview ba mu doon jagleel première fois nag ginnaaw ba ko Bou Siteu daane ak léegi, ñu ngi koy soog a dégg mu daal di yëkkati ay kàddu jëmle ko ci li nga xamante ne moo di làmb jooju fi jaar. Wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di ni l'information yaata réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.